Ndeysaan ñu nekk fa noonu ba yaay ji feebar, ndax yaay ji newoon na ko su ma demee duma dëppaat. Dëppaat bi mooy du ñëw ak bakkan. Lu ne def na ko ba yaay ji mujj faatu. Waaye dëkk bi yaay ji faatoo, ku fa juddoo duñ la fa suul. Njaatige bi ne ko ah, mbir de am na, ndax dëkk bii de aadaam mooy ku fi dee te juddoo woo fi duñ la fi suul. Sunjata ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, man de danaa fi suul. Daldi wut tàggum picc def ci doomu fanta ak këriñ, jox ko njaatige bi ne ko yóbbul nga jox ko alkaali bi. Alkaali mooy baram dëkk. Bi njaatigeem demee ba ci alkaali bi mu jox ko ko ne ko sama gan gi de moo la jox lii. Mu daal di tas tàgg mi gis li ci nekk, mu ne ko hee, xam nga sa gan gi lu mu wax? Mu ne yaayam ji dee mooy doomu fanta bi, këriñ gi mooy firndeel safara, tàgg mi mooy firndeel néegu ñax yi. Maanaam ku ko fi teree suul yaayam nim war a def dëkk bi suba, te man na ko de, ndax baram dëkk bi it baram bopp la, kon nañ ko bàyyi mu suul. Ndeysaan Sunjata daal di suul yaayam ci dëkk boobu, des ak benn rakkam bu jigéen kese ci lim bokkal moom. Nekk ca dëkk ba, nekk ca dëkk ba, waaye waxtu wu ne xabaar a ngi jógee ca réew ma, mu ngi koy dégg, ndax booba waruwaay amut, téléphone amut, waaye nag xabaar day dox. Ndeysaan noonu Sunjata daal di yëg ne Suusu Sumanguru Kante not na baay ba ba nangu nguur ga. Fi mu toll nii lenn ci góoru dëkk ba yépp faat na leen, waaye amoon na ñaari doomi baay yu góor, dem nañu it ba mënuñoo jot ca nguur ga te xajoowuñoo Suusu Sumanguru Kante. Kenn ki moo dawee Manding daal di dem sañ ci Kédougou. Kédougou baat bi dëgg mooy Kisidugu, fu may muccee. Kenn ki mu ngi dem dëkk bu dend ak Fuuta. Turu dëkk bi dafa ñëw ndax man bug bi ma bind sama yooyu daf ma xaw a sori, seet naa ko sax démb, ko noonu naa la indi seen tur yeeg turu dëkk yi. Waaye ki dem Kédougou moom moo tuddee Kédougou Kisidugu, mooy fu may muccee, ndax ñimeetuñ Sumanguru Kante. Yàlla dogal Sunjata dégg lool mu gën koo naqadi, mu daal di def nag ak dëpp mook càmmiñam, maanaam rakkam ju jigéen ji nga des jim dese, ngir nag ñu delsiwaat ngir nangu ci nguur gi. Mbokk yi ñuy dox di yendal di fanaanal, xabaar yi xew ca réew ma yépp ñu ngi koy jot. Sunjata ngi rëbb waxtu wu ne lu ñuy dunde, ba Yàlla dogal ñu yegsiwaat ci réew mi. Fekk nañ góoru dëkk bi yépp jeex na, ña waroon a moom nguur ga Sumanguru Kante not na leen ba nangu ko, te sax ñimeetuñoo toog ci dëkk bi ndax ragal ko xam-xamam. Noonu Sunjata Kayta daldi yegsi ci réew mi, mook rakkam ju jigéen jooju ànd ak seenu fit, ndax fit ak jikko benn du ci màgget. Pexe yi njëkk a lal mooy Sumanguru Kante rakk Sunjata bu jigéen dafa dem ci moom ne ko delsi nañ ci jàmm de, waaye góoru dëkk bi yépp comme rey nga leen, ñenn ñi daw nañ, kon kat mënuma fee nekk ñàkk sëy, bon dig ma takk ndax mënuma sëy ak sama càmmeñ. Taaram jéggi woon na doye masàllaa, loolu rafet lool ci xelu Sunjata Kayta, mu daal di ko nangu, daal di ko takk. Ndeke pexe mi yépp mooy num xamee ay gàllaajam ba man koo weer ngir magam ji jotaat ci nguur gi. Ndeysaan ñu takk sëy bi ñuy sëy, Sunjata cundum des ca dëkk ba, ca ruq bañ ca nee ñoom ñaar, ba keroog bi ñu jébbalee Sumanguru Kante war a ànd ak ndaw si. Bam ko defee nag, Yàlla dogal Sumanguru Kante bim ko takkee guddi gu njëkk gi mu njëkk a fanaan ak moom, Sumanguru Kante yaa ji dafa bari xam-xam, ndax xam nga Manding moom xam-xam fa la cosaanoo, bari nañ ko lool ay barami xam-xam. Mu jël basangam lal ca buntu néeg ba. Bi ñu demee ba guddi gu sori, Sumanguru Kante làmb ndaw si bëgg ànd ak moom, ndaw si bañ. Ne ko bala nga ànd ak man ma xam lu ca gàllaaj di bañ, ndax doom mën na cee sosu ëllëg. Laaj ma lu sama baay doon bañ wala lu sama baay ay gàllaajam di jëriñ te duma ko xam. Buur bi daal di nag nagal bopp ba yàgg mu tàmbali bëgg a wax, yaa ji fëgg bunt bi ne ko kii jigéenu genn guddi la, góor du ko wax léppam, maanaam sëy siwul day seet si, ndax lugat tàbbi na ci teenkat waaye ndox taxu koo jóg, baag la jëli. Ah, buur bi xel mi ñaaw mu bàyyi. Bi mu tëddaatee ba ci ñaareelu xaaju guddi gi ba tey rek mu jóg bëgg a ànd ak ndaw si, ndaw si waxaat ko baat yi. Bi mu demee ba yàgg mu bëgg koo nettali, yaa ji daal di xàqamdiku ne kii jigéenu genn guddi la, góor du ko wax léppam. Ndeysaan Sumanguru Kante daal di bàyyiwaat pour ngeen xam seytaane jigéen ak seeni pexe. Waaye biñ demee ba ci ñetteelu xaaju guddi gi, xëy na xemmem na ndaw si bëgg a ànd ak moom, tax na mu jaay ngorom, yaa ji it nelaw jël ko mu nelaw. Ci la ko nettali la gàllaaj gay bañ lépp, won ko ne man fetal gi waxtu woo ko sooxee suut ko ci lawretu ganaar, mooy séq gu góor lay ne ca njubbal ca bopp ba tey xonq noonu, ak baaraam bay ne ca kaw tiim ko, boo ci suudee fetal gi boo ko fetalee mu tàkk. Ci tuuti rek ndaw si daal di porté biir bi métti. Sëy bi ba léegi moom Sumanguru Kante jaxasoowut ak ndaw si, jàmbatu biir bi métti mu sonal ko lool, mu ne garab ga ca Sunjata la nekk ndax daf koy daane lu bari. Bi buur bi di lijjanti ji dag yi pour ñu dem jëlali ko, mu tekki jaar ca gannaaw tekki sàkket wa départ jiitu leen fa. Bi muy ñëw rek yemale dund ak dee nag, waaye mag ji xam ko. Ndeysaan ci noonu ci la ko wax na mbir may doxee lépp. Sunjata daal di takku xare, jël matukaayam daal di ko convoqué, maanaam pour ñu dajee ca xarekaay ba. Waxtu wu xare wi demee ba ci digg bi, Sunjata nettali na Sumanguru Kante nettali na ndaw si, dinañ gis garab gu sedd nekk ci digg xare bi, waaye nag su jëlee gàjjug wasoosoor def ca nangam ak nangam, garab gi dana dañ, na paate la rek. Su demee ba ci xare bi ba ci digg bi, dina gis benn nag wu ñuul wu mag muy nàññi, waaye nag na wut gàjjug ngaj ji def ci nangam ak nangam, su ko ko fuufee rek dafay dem. Waaye ndeysaan bu demee ba ci ñetteelu xaaju xare bi nag, dina gis piccum bàqaar di naaw di wër xare bi, su boobaa kàttanam jeex na, ndax li Yàlla bind bàqaar ci gën a ragal. Mbokk yi, Sunjata daal di jëfandikoo yooyu, ndeysaan topp ko ci lool rek, topp ko ci lool rek, ba jékki-jékki rek ba mu gisee bàqaar bu muy naaw. Bi mu naawee ñu topp ko topp ko ba mu dugg ci genn garab gu mag am lëm, comme ni suñu maam yi daan def séeréer si, nga xam ne seen borom xam-xam yi ci lëm lañ leen daan def. Ndeysaan géwélu Mali yi nag foofu la ñu ñëw nag di ko wëyal, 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 di ko wëyal ba benn léebéer bu weex génn ca ndox ma. Ñu ne a Mali. Mali mooy léebéer bu weex, loolu moo indi turu Mali. Mbokk yi, loolu moo doon taarixu Sunjata Kayta ci liñ ñu ci nettali. Ñu jëlee waxtaan wi nag ci géwél bu mag buñ doon wax suñu maam Alaaji Usmaan Sàmb, dëkk fii ci Farafeñe, nga xam ne waxtaan wi dem na ba Mali ca seen rajo ba wax ko te géwél weddiwu ko, ba noppi sax tatagal ko, wan ko ne ñun ñi dëkk ak moom yaa ñu ko gën a xam, kon lu wér la. Ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax jiitu na, sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñaanal ko, Yàlla xaar ko ci aljana yi gën a kawe, taxaw ak njabootam. Kon jërë ngeen jëf, loolu bokkoon na ci liñ leen doon mottali ci waxtaanu Sunjata Kayta. Ki leen doon defal waxtaan wi di seen xarit Mohamed Diop.